Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bëggoon leeral page bi nga xam ni moom lañ tiim, xam ni dafay wax ci jazakallahu xayran, yal na la Yàlla fay yiw. Mu ne hal taalam maana jazakallahu xayr, ba xam-xam nga lan mooy jazakallahu xayran li muy tekki? Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ida qaala arrajul li axiihi jazakallahu xayr faqad ablaga fi thanaa'i. Bu fekkee waay nee na mbokkam, moo xam góor la wala jigéen la, yal na la Yàlla fay yiw, mu ne ki wax loolu day jotal na ci sant. Nit defal la lu baax, amoo loo ko fayee, nga ne ko yal na la Yàlla fay yiw, maanaam yow it wàccoo nga ak moom. Mu ne mi ngi ci saxiixul jaami ci numéro 708. Mu ne qaala Umar radiyallahu anhu: law yaclamu axadukum maa lahu fi qawlihi li axiihi jazaaka allahu xayr la akthara minha bacdukum li bacdin. Mu ne Umar bun Xataab radiyallahu taala anhu wa ardah doon na wax ni ndeem xamoon ngeen, bu fekkoon kenn ci yéen xamoon na lan moo nekk ci wax mbokk jullitam yal na la Yàlla fay yiw, ku xamoon lan moo ci nekk ci njëriñ ak ci yiw, kon de di ngeen ko baril seen diggante, ku nekk dina wax sa mbokk jazakallahu xayr, yal na la Yàlla fay yiw, yal na la Yàlla fay yiw. Jële nañ ci musannif bi Ibn Abi Shayba, téere la ci tome 5 bi ci page 322. Mu ne ida qaala arrajul li axiihi, yaani liman sanaa ilayhi maarufan, ñeel ki nga xam ni daf laa defal njekk, daf laa defal yiw, nga ne ko jazaaka allahu xayran, ay ataaka allahu min xayri dunya wal axira. Boo ko ne yal na la Yàlla fa yiw, mooy danga ko ñaanal yiw àdduna, danga ko ñaanal yiw alaaxira, ndax jullit ñaar yëpp daf koo soxlo. Wala tansa nasibaka min addunya, loolu la borom bi subhaanahu wa taala wax, bul fàtte sa cëru àdduna. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñaan bu mu gën a doon bari lu muy ñaan, comme ni ko Anas radiallahu taala anhu nettalee teg na ci saxiixul Buxaari, mooy allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñaan bi mu doon gën a bari di ñaan mooy yow Yàlla, nag ma may yiwu àdduna, nag ma may yiwu allaaxira, te yiwu allaaxira moom mooy aljanna. Mu ne faqad ablaxa fi thanaa, kooku wax day jazakallahu xayran day ñaanam mat na, cant bi nga xam ne moom la sant aji def teg teraanga gi, aji def njekk gi, loolu day mat na. Loolu nag kenn du ci déggee mukk ni mooy lu ñuy gis tey, taggal la say maam, taggal la say bàjjen, taggal la saw askan. Loolu islaam daf koy tere. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp ku leen tagg na ngeen jël suuf xëpp ko ci gémmiñam. Mais li ñaan la, ndax xam ngeen ni ñaan dafa am lañ tuddee zikru sanaa, ñaan goo xam ni bàkk Yàlla la, tagg ko la. Loolu dafay dellu ci reconnaître xéewalu Yàlla sunu borom ak màggaayam ak kàttanam. Yaa xayyu yaa qayyuum yaa zal jalaali wal ikraam, waa tudd Yàlla ci turam bii di alxayu, ci melokaanam boobu di alxayu, mooy kiy dund sax dàkk subhaanahu wa taala. Yaa karam, yaa raxmaan, yaa raxiim, sooga indi sa ñaan, kooku zikru sanaa la. Kon sanaa dafa nekk loo xam ni lu ama am solo ci diggante ay doomu aadama, rawatina ci diggante ay jullit. Mu ne ay baalaga fi adaai shukrihi, wa dhalika annahu ictarafa bitaqsir wa annahu mimman ajaza an jazaihi wa thanaa'ihi.
Mu ne ki def loolu day jotal na ci wàllu tagg bi nga xam ne dañ koy sàkku ci moom, ndax mun nit mënu laa defal teraanga ba noppi rek jël dara jox la, mel ni yow lim la jox dafa la ko waroon a jox wala yaa ko moom. Fow seen diggante am ay kàddu yi ci rot. Ah, jërëjëf, wax dëgg kontaan naa. Boo ko waxee ba loolu ba pare, loolu waxu aada la, waxu diggante xëy na askan bi ngeen bokk la, xëy na réew mi noonu la tëddee. Ba pare nga ne ko jazakallahu xayran. Aha, mu ne loolu day wone ni danga reconnaître yow mi nga xam ni moom lañ defal teraanga gi, danga nekk koo xam ne lii day lottu nga ci fay ko lim la defal, waaye boole nga ko ak ki nga xam ni moom dong mooy ki mën a fay dëgg-dëgg, te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne fa fawwada jazaahu ila Allahi li yajziyahu al jazaa al awfa, delloo nga pay ga ca borom bi nga xam ni moom mooy kii fay fay goo xam ni day matale. Wa qiila hada fi man lam yajid shay'an li ithaabatihi bihi. Ñu ne am na yenn boroom xam-xam yu wax ni kii war a wax jazakallahu xayran mooy ki amul neexal, ni defal la teraanga amoon loo teg ci loxoom, nga ne ko jazakallahu xayran. Wa qiila bal mutlaqan, ñun am na ñeneen ñu ne ahankañ wax ju boy la ko, boo xam ni am nga loo ko neexale ak boo amul loo ko neexale yépp, donc ñoo sopp ci yow nga wax ko jazakallahu xayran. Loolu sax ko seetlu démb ak barki démb, nit ñi buñ doon defalante teraanga, xam ni Sénégal ñu wax dëkku teraanga la, da ngay gis ñiy yàqalante, tibbalante, tibbal sa dëkkandoor, tibbal sa pàpp bu ndaw, tibbal sa bàjjen. Yooyu it boo ñëwee di yónni sa doom wala di dem jëli bool ba, dina am dara lu mu fob, bal dina jëfandikoo nekk ci bool bi, wane ni wax dëgg Yàlla jëfandikoo naa ko, kontaan ci. Benn ñaareel bi dana ko raxas ba mu set, du la ko delloowee noonu. Ñetteel bi dina jël benn lu mu ndaw ndaw loo xam ni màndarga la guy wone moom kat fay na la, mu jël ko dugal ko ci bool bi, ndax xam na amaana bu la ko joxee doo ko nangu, dugal ko ci bool bi, takk ko jox la. Yow boo yeggee boo tijjee da ngay gis ne nàngam mi ngi ci biir. Loolu lu ama am solo la. Mu ne wa fil xadiis yi bokk na, nekk na ci xadis bi, bokk na liñ ci jàngee mooy alxathu ala xusni aljazaai ala alhadiyati walmaarufi walaw bidduaa. Mu ne bokk na liñ jàngee ci xadis bi mooy pay, rafetuk pay ci ki la defal teraanga, ki la indil kado, waaye nga reconnaître mbaax bi nga xam ni moom la def. Mu ne même bu fekkente ni danga koy ñaanal, amoo loo teg ci loxoom, mais nga ñaanal ko. Mu ne wax ji ñi ngi ko jëlee ci fatawa sharciya wa ahkaam fiqhiya bu Yaasir Muhammad Xuseyn. Wallahu taala aalam.